Waaw.
Commissariat la ndékkee moom.
Nu wax na dëgg.
Jébbal Waaw.
Parce que li muy génn di génn dafay maanaam dafa contradictoire. Tout le temps bu génnee du bokk ak lu mu waxoon, tout le temps bu génnee fii ak fee ak fee. Balaa caag léegi ñun ñoo ko teggil coono Non, ñun ñoo ko teggil coono liste.
Daa doon mag, xam naa dinaa xaal.
Wax dëgg Yàlla.
Non, daa doon mag. En tout cas, Fii la
problème. Autorité yi ñu waxoon ak journaliste yeeg bàyyi ba ñu dugg ci jigéen ñi. Yaa man maa toog ñu woo ko nii téléphone, mu ne bu ñu jógee ci jigéen ñi, jigéen ñee gën a garaaw.
Xam nga loolu wax naa la ko fi.
Mais sérieusement, loolu la waxoon.
Waaw, wax nga ma ko de.
Te pourtant ñoom ci lañu bokk de.
Jigéen ñi.
Ci lañu bokk de.
Mais am na benn femme bu ñu teg loxo moom. Technicien de surface la, mi ngi wuyoo ci turu début bi F F N lañ defoon, mais léegi nee nañ Fama Ngom la tudd. Teg nañ ko loxo, ma nga camp pénal Liberté 6.
Ay, buñ duggee ci jigéen ñi.
Te am na ci ay influenceuse.
Ci jigéen ñi.
Ñu paas.
Ñu tëj kay.
Man kañ wax naa loolu kañ moom. Tant que amuñu ñu ñuy jàpp.
Waaw.
Man du ma joxe tur kenn ba jox la ci information yi nga xam ne am naa ko ci, yoo xam ne kenn waxu maa ko gis sama bopp. Ah mais bien sûr am na fi.
Ci man Jérôme ñu ni.
Non, sérieusement, foofu moo am na fi moom.
Ah, am na ay jigéen yu ci bopp.
Ab lesbienne.
Waaw.
Bokkuñu ci.
Ay influenceuse lañ ngeen.
Am na ci ay influenceuse.
Nga ni ma.
Boobu kenn waxuma, maa gis. Dama dem reportage nii gis ko.
Yaa gis sa bopp.
Ay la nettali ci làmmiñu borom la daa koy xaaral bañ commencé leen teg loxo.
Jérôme, Waaw.
Bu nu wàccee nañ ànd ñibbi.
Jérôme, tàggatoo ba comme que kii.
Ñu ni tàggatoo te demul ñu Ndar.
Déedéet.
Ñu tàggatoo te demul ñu Ndar.
Daa sonn, da nga koy comprendre, daa sonn.
Lo trois arrestations Ndar.
Waaw, trois arrestations Ndar yi, Lamine, li yéenekaay bi ñëw ci man, xam nga yéenekaay bi rek laay topp. Lu mu wax laa wax, lu mu waxul waxuma ko.
Waaw, dikkal ñu ci balaa ñoo tàggatoo kon.
Waaw, mu ngi noonu dama ne.
Ndax démantèlement bi gars yi, Jérôme.
Li si maanaam affaire yi ni ko Jérôme waxee sànq.
Waaw.
Bande la rek, réseau la rek.
Réseau la.
Réseau boo xamante ni day toppalante.
Waaw.
Fi ñu tollu témbee, d'après les informations yi nga xamante ni Libération xëy na daal di ko wane tey. Lamine, am na ñett ñoo xam ne teg nañ leen loxo Ndar.
Fële ca Ndar.
Xam nga dama la woon affaire bi dañoo yónnee commission rogatoire Sénégal, France ñoo ko yónnee Sénégal. Ñu topp affaire yi.
Waaw.
Du woon cible bi Pape Cheikh Diallo, du woon cible bi Djibi Dramé, du woon keneen ak keneen ak keneen.
Déedéet.
Ñu topp enquête yi ba teg leen loxo. Ban toppee enquête yi ba teg leen loxo, ñu ne woon ci njëkk région yi la njëkkee woon. Ñu ne la woon Kaolack, Dakar.
Waaw.
Ak Mbour, maanaam Saly, ci ñett yi lan la waxoon. Léegi nag fi ñu toll dugg na Ndar, duggaat Ndar, maanaam Ndar dugg nañ fa ñaari yoon kon. Démb am na ku ñu woowee Abdourahmane Cissé te mu am 52 ans te nga koy woowee Tanta, moom ca Ndar lañ ko tegee loxo. Waaye tamit Lamine.
Waaw.
Kii ma lay bëgg a dikkal nii nga xamante ni yéenekaay bi moo ko xam leen nekk tey, ñoom it dañ leen a teg loxo ci wàllum boroom ñaari tur yi, muy trois suspects dont deux hommes mariés, maanaam ci ñaar ñett ñi ñu teg loxo.
Ca Ndar.
Ñaar ñooñee dañoo daal di marié, dañoo am jabar.
Ñaar ñi.
Keneen ka ca des dafa daal di divorcé. Waaw, ca Ndar lañ jëm. Bii mooy ñaari yoon nag ñuy dugg ca Ndar, parce que Abdourahmane Cissé ca Ndar la ñu ko jàppee woon tam mu am 52 ans. Waaye Lamine, ñi nga xamante ni teg nañ leen loxo, ñaari dañoo marié, kenn ki dafa divorcé d'après Libération. Ca noonee ban leen tegee loxo Lamine ñu, waaye nee nañ tamit am na yeneen membre yoo xam ne warees nañ leen a teg loxo foofu. Ba fii ñuy mujj, gëm naa ni kii di Ibrahima Cissé moo boole ñaar ñi ñu teg loxo te waxaguñu seen tur na leer.
Waaw.
Waxaguñu seen tur encore une fois, waaye jàppal ni daal ñoom ñoo ñëwee seen âge ñi ngi ko xamle ci 43 ans ba 52 ans. Xanaa Ndar moom ñu borom tur yi, borom âge yi rek lañ fay jàpp. Parce que ki ñu fa jàppoon di ko wéy Tanta.
52 ans la am.
Waaw, 52 ans la am. Tey ñu ni la ñetti nit lañ teg loxo, ñoom ñaar seen âge yi maanaam 43 ans ba 53 ba 52 ans la. Ñoom ñoo ñëwee fi ñu tollu Lamine.
Ay mag yu jëm.
Jàppal ni ña nga ca loxoy yoon, dinañ leen rek déglu nekkee tey, waaye defal leen li nga xam ne mooy test bi ngir xool ndax dañoo amee borom virus bi. Waaw am déet. Waaye ñi ngi ñuy xabaar d'après Libération Lamine li ñu ca Dakaaru Ndiaye Jal Diop, Abdourahmane Cissé moom nga xam ne moo am 52 ans tama wax la ko léegi, kii nga xamante ne mooy Abdoul Diop di Dabakh, ak ki nga xam ne mooy Saliou Mbaye di Zal Mbaye, ak ki nga xam ne mooy Mansour Balde di Zo Balde. Ñoom ñoo ñee ñëpp boole nañu leen daal di leen di déféré ca la nga xamante ni rek mooy ca fa nga xam ne mooy Pikine Géejawaay. Nekke tey nag daan leen jébbal procureur, daan leen jébbal juge d'instruction bi amaana pour ñu mettre leen sous mandat de dépôt. Donc mu nekk 28 personnes Yoo xamante ni mettre nañ leen sous mandat de dépôt ba mbir mi commencé dooree ko ci ki nga xamante ni mooy Mamadou Gningue mi boole ki nga xam ne mooy Pape Cheikh Diallo, di xam ne ni moom copinam la, waaye it ki nga xamante ni.
Ñi ngi jëm 30 de.
Waaw, ñi ngi jëm 30. Ñi ngi jëm 30.
28 lañ
28 fi ñu toll nii amagul nañu 28 arrestation, 28 déferrement amagul nañ ko fi ñu tollu tembe. Waaye nag mbir ma dañ koy Commencé ci commencement bi.
Te ña ngay wéy di dem ba léegi.
Ki dina ko teg loxo bokk na ci kii di Mamadou Gningue. Mamadou Gningue moo boole Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo ñu indi ko ci guddi 4 février 2026 vers 22 heures, daal di teg loxo ki nga xamante ni mooy Doudou Lamine Dieng. Doudou Lamine Dieng it boole Pape Cheikh Diallo ni moom it bokk na ci ñi nga xam ne ay copinam lañu, waaye Doudou Lamine Dieng moom moo boole waale kii di Djibi Dramé. Moom it ñu daal di ko woo ci mbir mi, mu confirmé ni daal mbir mi daal jàpp na ni loolee la, te ba mu nekkee xale ba léegi ma nga ca. Pape Cheikh Diallo aussi moom it dafa confirmé daal ni mbir mi mënu koo bàyyi, viisam la. Donc mbir ma di dox, mbir mi di dox, ñu jàpp ci koo xamante ni Lamine mi ngi wuyoo ci turu Amath Lo. Amath Lo nag ban ko tegee loxo fële ci Almadi, Amath Lo nee na moom ci boppam jabaru kii di Pierre Robert bi nga xamante ni mooy chef de gang bi la. Jabaru Pierre Robert boobu bañ ko tegee loxo, jàpp nañu yeneen juróom ñaari nit yoo xamante ni moom jabaru Pierre Robert bi gelu ñooñu la. Gelu sept personnes yooyee la. Ñu jógee ci jàpp ki nga xamante ni mooy Malick Sène Gueye. Malick Sène Gueye ca Wakaam dañ ko tegee loxo. Moom it ba ñu defee perquisition këram, danoo gis ni Lamine fekk nañ fa ay robe yoo xamante ni nag moom moomee moo ko doon sol di ca bigal boppam ak partenaire am, mooy Malick Sène Gueye.
Ay nuisette wala?
Waaw, ay nuisette. Ñu teg ko loxo moom Malick Sène Gueye. Lamine, mbir ma di dem, mbir ma di dem, mbir ma di dem bañ tudd ci ki nga xamante ni Lamine mooy moom laa la doon wax nekkee bërki démb rek ci information yi, mooy Madiama Diagne. Madiama Diagne, âgé de 32 ans, dëkk ca Thialé te muy liggéey ca Daaru Salaam. Ca noonee nag lañu ko tegee loxo gannaaw ba mu doon am ku mu doon doxaan, moroomu góoram ku wuyoo Ali, ku wuyoo ci turu Aada. Aada moomu boole ko yeneen ñaari Ñu jàpp leen Tivaouane, andi leen fii ci Dakar Ndiaye Jal Diop Lamine.
Mooy ki ñu jàpp Tivaouane.
Donc kii di xaritam boobee di wuyoo ci turu Sarr ak Xuma ñoo ko daal di teg dil, indi ko ba ca néeg ba, daal di ko boole ak li nga xamante ni mooy commissariat urbain bu Tivaouane. Donc nag moom moomee bañ demee ca këram def fa perquisition, fekk nañ fa lubrifiant, fekk nañ fa crème de visage, fekk nañ fa pommade, fekk nañ fa huile de massage, fekk nañ fa bin bin, fekk nañ fa mouchoir, fekk nañ fa gommage. Moom it bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen a teg loxo. À part loolu Lamine, la ñu toogandi ba mu yàgg ñu ne ni kii di Saliou Mbaye, ñu gën ko xam ci Zal Mbaye, tamit tuddee boppam Zalita, daal di leen ko teg loxo. Gannaaw ba ñu ko tegee loxo nag, moomee di Zal Mbaye, ca yoonu Noora ba ci quartier bu ñuy woowee Nuuru Laay, moom moomee mu doon daw jël benn téléphone bàyyi Dakar ngir bu ñu ko localiser ñu jàpp ne Dakar la ne, te daw na dem na yoonam. Ñu daal di ko signalé ci vendredi, guddi vendredi lañ ko tegee loxo. Samedi lañu ko indi ci li nga xam ne mooy brigade bu Kër Massar. Moom moomee moo boole kii ma lay bëgg a tuddal, di wuyoo ci turu Dabaax, di Abdoul Aziz Diop, waaye it moo daal di boole Lamine kii nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Mansour Mbaye. Mansour ñu gën koo xam ci Mansour Balde, ñu gën koo xam ci Zo Balde. Mais aussi moo boole kii nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Dabaax, ñu tuddee ko Abdoul Aziz. Moo leen boole ñoom ñaar ñooñu. Waaye gannaaw boole ba mu leen boole, dafa daal di xam ne ni moom moo nekkoon seen gel. Moom Zal Mbaye da doon génn ak kii di Dabaax, di génn ak Zo Balde. Waaye nag d'après les informations, Dabaax moomee ba nu ko nee ndax xam nga kii di Zal Mbaye, nee na waaw. Waaye Dabaax bokk na ci ñu gën a mën a boole waate, maanaam yegseeguñ ci ñu boole, mais Dabaax jàpp leen ne luñ ko laajagul sax da koy wax moom, maanaam xaw ma dafa tiit. Xaw ma dafa bëgg a boole di boole.
Day yebbe ko.
Donc moom voilà, moom da xaw ma moom moo dàq boole.
Ah, moom fa mu boole.
D'après les informations.
Fa mu boole.
Voilà, donc nag moom moomee di Dabaax, moom ba mu ñëwee dafa jaar ci digg bi, maanaam moom ci boppam góor la ci mbir yi. Kii di Zal Mbaye gelam la woon, te ñoom ñaar sekk nañu ay rapport lu ci bëree bëri te protégé wuñu, te yëgoon nañu ne am nañu li nga xam ne mooy virus boobee di VIH. Beneen bi ci des it di kii di Mansour Balde. Mansour Balde moom it ba nu ko laajee jëm ci biir yi, da doon naq-naqal début bi, nanguwul woon a wax, waaye ci biir yi waxam dafa daal di réer ba nangu daal di ni moom ca boppam moom it lii di doomu jàngoro bi yëgoon na ni am na ko. Waaye it leneen li ci des mooy moom mi ak Zal doon nañu sekk li nga xamante ni rek mooy ay relation sexuelle. Fi ñu toll nii nag Lamine, ñi ngi xam ne daal 28 personnes teg nañ leen loxo. Ñi am doomu jàngoro ba lim ba ma ngay gën di yokk di dem. Waaye it la nga xamante ni mooy kañ jàpp ci Ouest Foire, ñëpp xam nañ ko, SSD. Moom it moom la ñu jàppe woon ak i bin bini, waaye ci téléphone am gis nañ fa ay vidéo acte contre nature ak ay image yoo xamante ni wane na ni daal moom ci boppam góor la boo xamante ni daraay jigéen saf ko, yëfi góor lay jëfandikoo. Mbir yi daal fii la toll. Te ne ñu ngi ñuy xamal ni Libération mi ngi ñuy xamal ni Di do mi ngi ñu xamal les autres membres yi nga xamante ne tey jii nii dinañ leen teg loxo ci diggante suba ak tey ji ak suba. Lamine, mu nekk loo xamante ne fi ñu tollu tembe ñëpp ci la ñu taxaw.
Waaw, mais am nga ci Thiès foo fàtte.
nga xam ne moo jaaxal askan Waaw.
Ki nga wax Ki nga wax ne Thiès Madiambal nan la tudd?
Fàtte naa ko.
Madiambal Diagne.
Thiès ki fi dëkk kenn ki Cheikh Dioum la tudd.
Dioum, voilà.
Mooy kañu ka li ka dëkk fële ca Pout.
Waaw.
Ñu tegee ko loxo fii ci Waaw, Pout la dëkk.
Keneen ki Cheikh Ahmadou Gueye.
Cheikh Dioum Pout la dëkk. Mais fii ci Muusante, marché Muusante lanu ko tegee loxo.
Muusante.
Moom moomee moo boole Fallou Diop. Cheikh moo boole Fallou Diop. Cheikh nag moom ki ko boole du kenn ku dul Cheikh Ahmadou Gueye bi nga xamante ni moo takk jabar bu yàggul dara, une semaine la takk jabar, jëfandikoo na ko mu jëfandikoo woon ko yëpp jotuñu caa yëpp, maaye daal moom ca boppam am na
Cheikh Ahmadou Gueye.
Da nga naan jël nañ jël jàpp si rek, jàpp si nii rafet.
jàngoro Waaw, man may joxe information nu mu ko bindee noonu laa koy waxee. Amoo leen problème ak France.
Jërëjëf, jërëjëf barke.
Ngeen am ci problème.
Waaw.
Waaw, léegi nag moom moomee am na doomu jàngoro gi, moo tax ñuy laaj ndax moo jabar ji ndax jot nañ ko daal di sekk, waaw wala déet. Loolu it nekk information boo xamante ni dañ koo teg ci table.
Looloo nekkoon information yi. Ndeye Su jaajëfal nañ la bu baax a baax. Daa mel ne li xewoon ci 2 semaines depuis le 4 février ba léegi tracé nga ko de.
Waaw.
Mois de février bi de yaay borom xaw ma nag jox na fal nañ la comme faluñ la ko, waaye am di match bu doon am yow lay doon. Jérôme. Daa mel ni koor gi tàmbale na laa jàpp de.
Non, maa ngi nuyu caporal.
Caporal Fall.
Waaw, ne ko Aïssata Tall Sall buloo lañ koy tooñee.
Bulo di maa ngi ko koy bëgg a wax waaye c'est man kapp.
Waaye nag na.
Nu koy woowee nga ne?
Bulo bulo.
Waaw, comme kay woowee leen, woowee loo ne ma ko rek baax na.
Yéen a xaw a nduróo sax yaa ak Aïssata.
Démb caporal faj na ma baraki Yàlla. Jël dafa jël sama temps di ko day avancé de. Su ma génnee ñëw rek arrière daal taxawaat di barke Yàlla moom mooy faj. Wóor na Yàlla.
Kapo noonu la mel, kapo noonu la mel.
Kay kama moom mooy faj.
Kapo noonu la mel.
Waaw.
Yàlla baax na.
Di ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Waaw, espérant que débat bi tey am ngeen ci njëriñ wala ñu ci jot a jëlee. Chaque fois damay wax rek kay waxay def accident la miñ su fekkee jot nañ fay yëkkati wala jàllale benn information wala kàddu goo xam ne neexu leen ci suñu njunte ak suñu matadi kese la bu leen ko joppee, ndax c'est dans la vie de bien faire qu'on est dans nos exercices, dans nos fonctions. Fexe ba jox leen xibaar yu wér te wóor moo ñu tax a jóg. Jaajëfal Ndeye Astou, wax ne waxtaan wi neexoon na trop nag. Waaw, chaque jour naa gën di jàng ci moom. Waaw, di la jaajëfal yow itam, di la jaajëfal yow itam, di jaajëfal.